نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
وواعدنا موسى 30 ليلة، 30 ليلة وأتممناها بعشر، وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه، وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه، فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك، تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Jërëjëf, sadaqallahu al-azim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ginnaaw bi la bàyyi nga nuyoo, ñëw ci yow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على منهم من كلم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
حسبك، حسبك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة. وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما. فترى القوم فيها صرعى إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العلي العظيم.
Jërëjëf Serigne Fallou Bousso, di doom ci Serigne Ibrahima Bousso. Moom ngeen gis noonu, macha Allah, njàng mi neex na lool. Alquran ji wér na, waaye moom riwaaya Warsh daa mel ne moom lay tari. Riwaaya Warsh moom lay taree, di riwaaya boo xam ne bu jafe la, waaye xëcc yeeg sedda yeeg yëpp daal ak kunna yeeg ixfa yeeg yëpp ñu koy indi, macha Allah. Ci xale bu tuuti boo xam ne ay atam lu néew la, macha Allah. Yal na la suñu borom sàmm, def na mag, def na magum lislaam. Bismillah, indil ma benn bu ne.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Boobu moo nekk fan?
آل عمران.
Macha Allah, naka bismillah.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى.
Boobu moo nekk fan?
الأنعام. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. Moo nekk Nahl.
Aha, macha Allah. Ñeent ñi noonu jàll, aca.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
Aha, boobu fu mu nekk?
Furqaan.
Macha Allah, beneen bi ci topp.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Boobu moo nekk fan?
Safaat.
Safaat. Macha Allah, beneen bi ci topp.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم.
Aha.
سورة الزمر.
Macha Allah.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Aha.
سورة الزخرف.
Macha Allah. Aha.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. سورة النجم.
Aha. Macha Allah, defe naa indi nga ma juróom-ñett yëpp de. Macha Allah, kon dese woon nga fi yeneen laaj, waaye mën ngaa taxawal foofu rek. Serigne Fallou Bousso, macha Allah, comme noonu ngeen ko gisee noonu, ak atam yi néew, macha Allah, ku ko bàyyi woon mën naa tàmbalee Baqara ba minal jinnati wan naasi.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa sëñ Saliou, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu ci turu soxna si, soxna Mame Bousso, waaye di leen nuyu itam ci turu bokkam yu baax yi mu àndal. Soxna moomi mi ngi nii toog ci wetam, ak bokki boppam yi nga xam ne dañoo féete fii ci Ndakaaru, te biñ yëgee bis bi ñoom itam ñu bàyyi lépp luñ jàppoon ñëw ànd koog moom, soxna Maguette Ngamba Ngee ak ñi mu àndal, ak bokki taalibe yi ci des, yeeg suñu rakk yi nga xam ne ñoom it ñoo bokk toog ci jataay bi. Sëñ Xalil la ngi nii ci sama wet, suñu rakk Cheikh Abdoulaye Xata nga ne, sëñ Ibrahima nga xam ne mooy juru sëñ Fallou mi sama turandoo, sëñ Fallou sama turandoo. Kon ñoom mboolem maa njaboot gi yëpp mën naa wax ne ñi ëpp teew nañ, góor ak jigéen ak soxna yi ñu àndal. Kon ñu ngi nuyu suñu jarbaat, soxna si nee na mi ngi nuyu ab sëtam di suñu jarbaat ñun, sëñ Amdi Moustapha Guèye, way juróom mu jigéen soxna maam Asta Bousso, ñu koy gën koo min ki soxna Sarax, di suñu rakk, ñu bokk way jur, mooy way juróom. Kon mi ngi leen, soxna saa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi.
Di la nuyu ci turu njabootu Sëriñ Alxaaji Bousso Tamba gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci wàllu deret ak ci wàllu pas-pas yëpp, ni ma ko waxee léegi. Di am mbégte ci teew gi ñu teew fii, fekk si jataayu alquran. Jataayu alquran, yaakaar naa du ngeen wuuteeg man, sëñ Saliou, ci su ma waxee ne mooy ngën ji jataay. Ngën ji jataay mooy jataay bii, jataay boo xam ne li ñu fi dajale mooy ay ndaw yoo xam ne bi ñu mokkalagul alquran, wax nga ko, ay ndaw lañ woon. Waaye bii ñu mokkalee alquran, tari ko tari, tari ko tari wiin wu rafet wii, macha Allah, doonatuñu ndawi kenn. La sëñ mag ba daa wax rek, ndaw lu mas a bindu kaamil, tari alquran, bind kaamil, ñëw andil ko ko, da koy wax ne ko kat léegi nekkatoo gone kenn, ana magum jëmm nga ni ñëpp. Sëñ mag bi loolu daan wax. Kon ñoom ñii doonatuñu ay gone kenn, ay magi jëmm lañ. Kon jataay bii ñu leen jagleel, sëñ Amdi, nga di ko taxawee ren jii, nga tànn sa maam ji ak sa maam ji sax laay wax, soxna maam Bousso, nga tuddee ko ko fee, maanaam mareene ko ko, mu doyoon sëkk. Nga wëlbati ko ne da ngay ñaanalaale sa maam ja sëñ Alhaaji. Loolu itam di leneen, di lu am solo, di yitte. Boole ci it suñu mbokkum daara, doonoon suñu xarit lool, sëñ Alhaaji Fall. Sëñ Alhaaji Fall sama mbokkum daara, sama xarit woon, man mii di wax ak yéen lool. Moom it ñu di ko fàttali ko waale ci bis bi. Loolu di lu am solo loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax. Yëg nañu yitte ji, yëg nañu cër bi, yëg nañu itam taxawaay yi. Xolam sedd na lool, xolu njaboot gépp it sedd na. Te sëñ Alaaji mi sa maam ja fee mu tëdd tey jii, jàpp naa ne xolam sedd na lool, ndax dara gënul neex nga am njaboot, def ci ñoom diine, def ci ñoom yar, def ci ñoom xam-xam, jóge fi ñu di la fàttali ko ci ñaan. Te loolu xam ngeen ko bu baax, yéen jàngkat yi, xadis bu siiw boobu yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wax ne doomu aadama saa su fi jógee dem barzaq, lépp lu mu doon jëf ci àddina day dog ba mu des ñett. Ñett yooyee boole na ca waladun saalihun yad'u la, doom ju baax yoo xam ne da ko fi bàyyi mu di ko ñaanal. Wa ma ilmun yuntafa'u bihi, léegi-léegi sadaqa jaariya, yooyu yëpp muy lu ngeen xam, jarul ma ciy xuus. Kon jataay bi am na solo lool, bég nañ ci lool. Waxtu julli bi dafa jot, waaye cant gi moom am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yemi. Leneen li ci dolli ko mayit muy sama seddu xol, te yaakaar naa ne mooy seddu xolu soxna seeg ñëpp, mooy suñu doom ji ñu doon teral léegi di sëñ Fall. Sànq damaa xawoon a am tuuti lu ma xaw a naqari ci wax yi, ndax man damaa bokk ci ñi fanatique ci riwaayatu Warsh. Riwaayatu Warsh moom dama cee fanatique, moom dama ko bëgg lool ba nga xam ne daanaka bu fekkonte ne taassub dagat na ki sax, dama naan ana min mutaassibi riwaayatu Warsh. Moo tax bi ma déggee ñi njëkk a jàng, xale yi njëkk a jàng ñëpp jàng Xafs, Xafs, Warsh ñëwagut, xawoon na ma am tuuti nag tikki tikki xol. Waaye xale bi njëkk jàng sëñ Fallou ak sëñ Fallou muy sëñ Alaaji Ka. Sëñ Alaaji Ka wax, maa ngi koy wax léegi bi ma koy jox diplôme bi, ne ko li ma gën a neex nag ci li nga jàng, jëlale naa mokkal gi ak tajwid beeg maxaarijul xuruuf beeg yëpp, macha Allah, waaye riwaayatu Warsh bi nga jàng nag moom a gën a yëngal moom. Te loolu seetlu naa ne yéen a ngi ciy bàyyi xel bu baax sëñ Amdi, ndax sëñ Fallou mi sama turandoo, bi mu ñëwee daaw bër si waxtu wi daaw, testé naa ko, gis naa ne ñaari riwaaya yëpp macha Allah da koy boole. Te loolu yombul ci daara yi. Xam ngeen ne Warsh yombut, jàngalekat alxuraan yi xam ngeen Warsh de ak ma ak i mudu dama ki tafxiima ki tafxiimaat yooyu yëpp ku ne xam na ne yombut. Waaye macha Allah xale yi jàng ko, loolu sedd na sama xol lool. Kon mbégte mi ci dolli ko nag mooy suñu doom ji nag di sëñ Fallou, di sama turandoo sëñ Saliou. Sëñ Fallou man la ko way juróom bi tuddee, di sëñ Ibrahima, di suñu rakk. Loolu kon honneur bu rëy rëy la ma am tey sama turandoo bi njëkk ci turandoo yi njëkk a wattu alxuraan, njëkk a mokkal, donte magul ci turandoo yi waaye mu njëkk ci mokkal alxuraan. Kon tey moo ci mag, ni ma ko waxee woon léegi. Ci buñ xamee ne doonatul gone kenn, kon tey ji mën naa jàpp ne kon moo mag ci turandoo yi. Xanaa ko deful li mu def rek, maanaam ko def ni mu def rek mel ne moom. Kon mbégte moomu am, moomu ñu am tey, ñoo ngi ko ci ndokkeel, di ci ndokkeel way juróom yii, muy sëñ Ibrahima mii di suñu rakk, di suñu xarit.
Lii taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ñun te mooy bi suñu rakk yëpp am ci ñun, mooy cofeel ak doyloo ak wóolu ak di ñu xoole bët bañ doon xoole seen wayjur wa. Loolu maa ngi koy seedal mbooloo mépp te ñëpp xam nañ ko, te firnde ji mooy tur wii. Kon loolu xol bu sedd la lool boo xam ne am nañ ko ci. Kon ñu ngi ko ciy ndokkeel, di ci ndokkeel soxna Ndeye Mbacke mi soxnaam, ndax wax nga ko léegi, sëriñ daara bi bu amee yéene def alquran ci xale bi te wayjur yi jàppale wuñu ko ci muñ, ci taxaw, ci toppatoo, ci yëg ak yitte, mën naa bañ a am li mu bëgg. Kon ñoom seen taxawaay rafet na ci, waaye di ndokkeel bu baax it nag sëñam di ci taxawaayam, ndax ku ne ku gis xale yi nii ñu taree mokkal gi ak tajwid bi ak maxaarij bi, da nga xam ne jox na àq dëgg-dëgg njàng bi ak njàngale mi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp, te loolu dama koy wax ci turu ñoom ñoo ñii ma tudd ñu gën maa jege, waaye waxaale naa ko ci mboolem turu parents d'élèves yi fi teew yëpp ak ñi fi teew ñëpp ak ci turu soxna si. Kon ñu gën a fonkaat daara ji rek, loolu foofu rek laa jeexale, gën a fonkaat alquran. Bokk yi, lii dara gënu ko mag, dara gënu koo neex. Teraanga ba teraanga jeex mooy teraanga ji, mooy teraange alquran. Sallallahu alayhi wa sallam mas nañ koo laaj ne ko ñan ñooy ñi gën a jege Yàlla, ñan ñooy xejj Yàlla yi, Yàlla bu amoon ay ak njaboot bu ko jege ñan la? Mu ne ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu. Ñooñ alquran ñooy xejj Yàlla yi, ñooy ñi gën a jege Yàlla, ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla gën a fonk, te ñii ñooy ahlul quran. Kon nañ gën a fonkaat gone yi, di leen teel a yóbbu ci daara ji te di leen fa bañ a gaaw a jële. Jox sa doom sëriñ daara bi di ko àppal ab diir boo xam ne da nga naan ko ne ci mokkal alquran, yaa ngi koy teg pression, xamoo ba xam dana mën a nekkam déet. Sëriñ daara bi mooy xool ba xam ndax ci psychologie gu xale bi ndax am na qaabiliyatu mën a wattu alquran ci diir bu gàtt wala diir bu gudd, wala sax amul qaabiliya boobu. Loolu ci psychologie gam ci la koy xamee. Kon boo xasee jox sëriñ bi sa doom, la la ca war mooy di ko nemmiku, di ko taxawu, la ca war ci ay fere nga di ko def, waaye nag bàyyi ko nag moom nag wàllu mokkal ga ak wattu ga ak yi ca des. Kon loolu itam ñu ngi ciy soññaat suñu bopp bu baax, ndax kenn laa ci parents d'élèves yooyu. Kon am nañu ay njaboot yu ne ci daara yi, ñu bàyyi xel doo loolu, gën a di teel a yóbbu xale yi, di leen gën a taxaw, waaye di fexe it di leen fa bàyyi it ba ñu mokkal. Te buñ mokkalee it buñ leen daal di jël, nañ leen bàyyi ñu téye seen alquran, jàng xam-xam. Buñ mënee jàngaale école ca daara ji, bu amee école ñu jàngaale ko, boole di nafar alquran ji, di ko naafila, ndax mokkal alquran, Seydina Abubakar Siddiq dafa waxoon lu am solo. Seydina Abubakar dafa ne dara gënul ñàkk, maanaam nit ki ñàkk xalaat ci mi ngi yem ci Yàlla jox la alquran ak ni mu toll ak ni mu rëyee, nga jàpp ne am na leneen lu mu jox keneen lu gën a néew wala lu gën a rëy wala lu gën a kawe yow lim la jox. Waaye nag kii am alquran bu noppi nag foye ko ba ñàkk ko nag, loolu moom beneen mbir la moo xam ne mu doy waar. Te loolu bokk na ci li ngeen ciy dimbalee sëriñ daara bi, mooy bàyyi gone yi ci biir daara ji, ñu am fi ab diir di téye alquran ji, di jàngale xam-xam, di amaale yarub diine. Loolu am na solo. Kon sëñ bi, bëgguma guddal kàddu yi daal, ndax julli dafa jot. Ñu ngi sant bu baax sëñ Saliou ci taxawaay bi, ni ngeen modéré jotaay bi rafet na lool. Dafa wax ne mi ngi sant cantu boppam, cant goo xam ne da koo tàmbalee ci bokkam yi mu bokkal toog fii ci jotaay bi. Soxna moom mi tudd naa ko léegi, di mbokkam ci Mbusoobe, ci Mbàkke, ci Paaleen, ci lépp, waaye doon mbokkum daaraam moo xam ne ba leen Yàlla boolee ñu nekk nekkin wu rafet ba nëgë ni lépp a rafet, dara mësu cee ñaaw. Te noonu it nag nga koy toppee nag ba ci mboolem bokki daaraam yi nga xam ne ñoom la bokkaloon nekk. Mu wax ma léegi ne ma naa tudd soxna Rama Mbay, Sëñ Saaliw, nga xam ne mooy suñu wayjur, man sama yaay, sama xarit soxna Rama, di wayjuru soxna Astawaalo mi ma waxoon léegi, mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ am dimee, mooy maamam, di suñu wayjur. Soxna si wax na mi ngi sant ñëpp, di ko sant moom itam, ndax nee na ba leen suñu borom boolee ca Tàmbaaja ba ci Touba, ànd bu rafet rek lañ ma sa ànd, ànd bu rafet rek. Te noonu yi mu àndee woon ak moom ànd bu rafet tam, noonu la àndee woon ak mboolem bokki daaraam yi nga xam ne ñoom la bokk la nekk ci kër suñu wayjur, suñu nopp, suñu alaaji soxna mooy mii seede la ci. Ànd bu rafet, nawlonte, wormaalante, fonkante, joxante cër. Ñoom ñëpp nag, amul kii amul kaa, waaye dafa ne soxna Rama ginnaaw xew-xew bi da cee am wàll, moo tax faw ñu tudd ko, mu sant ko cantuk boppam. Wax na ma sax ne ma soxna Rama am na ñaari doom yoo xam ne bi ñu ganee jamono, sëñ Fallou dafa wax ne sëñ Alaaji na ko tudde soxna Maam Bousso. Yàlla dafa def dunduñu, waaye am na ñaari Maam Bousso maam soxna Rama yoo xam ne sëñ Fallou joxe ndigal li ne nañ ko tuddee soxna si. Kon loolu dara gënu koo màgg. Man mi sax loolu xaw ma ko woon, ma léegi la ma ko wax.
Kon loolu jaxasoo la, ànd bu rafet la, waaye maanaam ak kóllëre la gu yàgg boo xam ne wa dee na ma ko ne mën naa ko jot li. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla xale yi Yàlla sàmm leen te barkeel leen te jubal leen te wattu leen ci barkeb Alquran, wattu Alquran itam ci ñoom. Ndax inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la hafizun. Yàlla du wàcc di ko wattu, waaye da koy jaarale ci ay xafada, xafadatu kitaabillah, te mooy ñu mel ne, dégg nga, suñu doom yi ak suñu jarbaat yi. Kon Yàlla na Yàlla sàmm leen ci barkeb Alquran, waaye sàmm Alquran itam ci ñoom, ci wattu gi ñu ko wattu ak téye gi ñu ko téye. Kon sëñ Saliou, kàddu yi daal boo ko toppee mën naa gudd. Sant bu baax, di ñaan suñu borom mu nangu jotaay bi te barkeel ko. Di sant, di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi ala man la nabiya ba'da. A'udhu billahi min ash-shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Wassalatu wassalamu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi suñ sëriñ soxna Mame Bousso ak mboolem ñi mu àndal, di ñaan suñu boroom mu dëgëral ko te yokk aw fanam ba ci kanam a kanam a kanam ci barke bi Alxuraanul Karim.
Amiin.
Ñoo ngi sant it ginnaaw loolu mboolem ñi nga xam ne ñoo déplacé wu ñëw teew ci bis bi. Di sant it waaye juri ndong yi nga xam ne ginnaaw Yàlla lii bu amee ñoom la, ndax Cheikh Hamdi bu ñëwoon rek ubbi fii toog te kenn ñëwul na ko ah sama doom ji kat yow laa ci wóolu. Kon yaakaar naa fii du mel ni mel nii tey du tudd bërëb bu ñu jàngee. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax ci kóolute googu ñu am ba seq ko ak ñun. Ak geneen cant goo xam ne it ndax ginnaaw Yàlla bis bu wélee nii ñoom it ñoom la, ndax ñoo jël seen ay dërëm, seen ay ñaar dërëm ba li fi nekk lépp macha Allah, ak xale yi niñ taaroo ak li ñuy waajal ak lépp ñoom la. Kon ñoom yeyoo nañ ak cant bu baax a baax. Di sant it mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñu seq ko ñoom. Ustaas yeeg yaa sayda yeeg maîtresse yeeg ñépp ñoo leen nuyu, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi ñu am ci daara ji. Maanaam di sant it ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey booba tey, mu ñoom suñu saayu sànqe ak suñu Omar ak suñu Mouhamed Ndaw ak ñoom suñu Modou ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey booba tey, ak xale yi nga xam ne ci daara ji lañ nekkoon di fi jànge alxuraan ba suñu borom def tey ñu doon ay mag. Mbokk alxuraan ñii ne ci école yi di jàng, ñoom it ñi ngi sant seen taxawaay bu baax a baax. Di sant ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wa itam jóge ba Touba, ñooñu wax dëgg Yàlla am bis bi ba mu taxawee ba tey ñu ngi ci di dem di ñëw, sonn lool, nelawuñ, yënduluñ, xanaa nekk ci liggéey bi. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax.
Xam naa si ñam gi aw buur gërëm nga bañ koo fàtte.
Waaw, xam naa. Kon dama jiital ci waañ woowu soxna Rama Mbaye, ndax moom moo yore xale yi, moom moo leen di taxawu, di toppatoo, di sang, di def lépp. Kon moom it Yàlla ak suñu borom fay ay yu bëree bare bare. Kon daal ku lim da nga jum, waaye ñooy sant ñépp, ndax seen alaaji wax na lépp li ñu war a wax lépp wax na ko. Kon te waxtu bi dafa gudd, tisbaar mi ngi jot, mi sax kii di jàll. Kon te kàddu yi ay cant kese lay doon. Kon daal ñooy sant yi dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal ci koñ bi, ndax wax dëgg Yàlla ba ñëwee fi ba tey mës ñu dee am ak daara ji benn xaar ma Yàlla. Waaw, ci jàmm ak salaam lañ séq, lu ñu am andi ci daara ji. Waaw, boo xewlee ñoo fiy jiitu. Wax dëgg Yàlla ñoo leen sant bu baax a baax a baax. Xam ngeen ne daara neexut a dëkkal, ndax ay xale kuñ dëkkal di yeewu xaaji guddi di jàng, ngay nelaw war a xëy liggéey, xam ngeen loolu métti na lool. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen masawu itam ci coono yooyu. Ginnaaw bu loolu weesoo it, kon daal sant nañ ñépp, bàyyiwuñ kenn. Ñu fàttalee tuuti rek ci ni daara ji doxee, ndax am na solo. Daara yi Fathul Wahaabil Karim fii tadrisil Quraanil Karim, daara ji ñu ngi ko sosoon 2016 ba léegi. Kon am na ñoo xam ne watt nañ fa alquranul karim.
Daara ji nag ñetti partie la. Partie bu njëkk bi mooy xale yoo xam ne alxuraan kese la ñuy jàng, te yitte ji lépp mooy ñu wattu ko. Beneen xaaj bi mooy ñoo xam ne dañuy boole alxuraan ji ak français bi. Beneen xaaj bi mooy ñoo xam ne xam-xam kese lañu fiy jàng. Kon ñetti xaaj yooyu laa ji am, te ñëpp ñu ngi daara ji di jàng. Kon ñu sant Yàlla ba xam ne daal daara ji bu fekkee ne maanaam xale bi nga xam ne ci jardin bi maanaam fi la nekk, xale boobu day boole ñaari matière muy français ak alxuraan. Waaye nag alxuraan ji mooy not, waajur yëpp xam nañ ko, ndax suba gi lépp alxuraan lañuy jàng, ngoon gi dañuy am français. Ndax lan? Bu Yàlla dogalee ñu mat a dem école wala ñu mat a dem ca daara ja, fekk am na lu ñu jiitaloon ci ñoom. Am na ñoo xam ne it dañuy jàng alxuraan di fi jàngee CI maanaam ba CM2. Daara ji amul classe bu CM2, waaye am na classe bu CM1, ndax xale bi fi nekk ba dem ba CM1 dañ koy inscrire ci benn école, muy jàngi di wàcc ci daara ji di continuer am njàngam. Bu ko defee mu ma def foofu examen ba am kii entrée en sixième. Kon daara ji programme boobu ci la nekk. Bu dee programme bi nga xam ne nag xale bi day jàng alxuraan bu paree des ci daara ji, ñu di ko jàngal xam-xam. Xam-xam mooy ni nga ko xamee rek, téere yi ñuy jàng Sénégal yëpp dañ ko fiy jàngale. Nga xam ne xale bi mën na di jàng xam-xam en même temps di jàngale français, ndax programme bi mooy xale bi bu xasee ba mokkal 6 at yi mu doon jàng, doog a am entrée en sixième, bu mokkalee ci 3 at lañ ko koy defal. Loolu nag xale bi mokkal alxuraan moo ko man, xale bi mokkul mënu ko. Kon waaye juri ñu xam ne xale bi nga xam ne jàng na ba mokkal alxuraan karim, kooku ab dënn moo ubbeeku, lam mokkal moo jafe la kenn mënta xam nu mu doon. Waaw, moo tax bu xasee ba dugg ci dënnam lépp a ci xaj. Kon xale boobu am na programme boobu nga xam ne bu xëyee, bu fajaree day tari raxas, maanaam day nafar, day tari rek moom fajaree. Bu xëyee 9 heures dem jàngi français, ba 1 heure mu dem bindi. Bu bindee pare ca mbind ma, bu ngoonee day gont waa ca classe ba, benn muy téele ak di yar ay téereem, téere xam-xamam, ba 18 heures mu pare ca téere xam-xam yooyu. Bu maraxee raxas bi mu waroon a tari ci fajar gi moom lay jukki. Kon programme boobu la daara ji di doxe, waaye ji yëpp xam ko. Kon daal
waaw. Ci ñoom waajuri xale yi mokkal ñoom, loolu leen wax ñoom?
Waaw, waajur yi xam nga alxuraan kenn du ko maa ñoom, man damaa gëm ne mokkul guñu alxuraan, ndax alxuraanul karim dafa gaaw a dem lool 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 lool. Léegi xale bi ko mokkal, li gën mooy nga bàyyi ko ci daara ja muy xëy di tari 12 xisib, nga xam ne chaque semaine mu wàcce kaamil bu daanu. Gis nga loolu, xale bu ko defee at, alxuraan yi day dëkk. Bu ci boolee di ko bind nag di beqi ba pare mu bind ab kaamil, ah loolu macha Allah, te du ko yàqal dara. Kon nañ xam ne waajur nañ xam ne njàngum tubaab mii ñuy imposé système bi baaxul, ndax xale boo xam ne xamagul dara, 4 at la, 3 at, ñëpp ko ci école français ba muy jàng français, ay woy, ay taasu. Ñoom bu ñu tëj lu mel ni ñun ñuy amal, ñoom bu ñu koy amal ay fecc lañ koy defee, ay sabar, ay yooyu.
Kon si ñoom
Yaa ngi dégg? Waaw, may ma màggale. Léegi xale yu mel noonu nag dañ leen war yóbbu ca daara ja, bu ko defee ñu jiitu ci ñoom, ndax xale bi kat mën naa dem ba am 8 at te dugg école du tardé ci moom. Nañu waxante dëgg. Kon xale bi ngay teel a yóbbu mu xàmmee rek nga lànk alxuraan Yàlla ji nga xam ne moom la ñu digal ñu jàng ko di ko jëfee. Yow nga ne ab jullit nga, te yow amaana sax la sa waajur waroon a def ci yow raw na. Léegi doo ko dabaatal ci sa njaboot gii, nga may xale bi rek mu commencé jàng ko ba am 8 ans wala ba 7 ans, nga may ko rek, amaana mu mokkal, mën na am sens bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wërsëgal ñu wat alxuraan karim. Ndax amaana xale bii boo ko bàyyi woon, dama ci am benn bis xale boo xam ne macha Allah xel mi dafa neex lool, mën a jàng lool, ma bëgg ko lool. Benn at la fi def, benn at ñibbi, ñu weddi si waaye ji ne yóbbu naa ko école. Xale baa ngi fi taxawal ci mbedd yi, bu defoon 2 at wala si ma ko alxuraan mu pare ci.
Jërëjëf.
Macha Allah, xol bi moo fees.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. بسم الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
حسبك.
صدق الله العلي العظيم.
Waaw, Moustapha Touré, ba léegi rek ñu di la laaj na Alquran Karim moom daa bëri ay nuroo. Ñu di la laaj baatu qawmahu, baatu qawmahu bil fatha, qawmahu ñaata la ñu ci Alquran?
Sawru jeego.
Sawru jeego mooy ñaata?
Six.
Six. Fan ak fan la nekk ci Alquran?
Ñaari Laraaf.
Ñaari Araaf.
Benn bi Huud.
Benn bi Huud.
Benn Taaha.
Benn bi Taaha.
Benn Zuxruf.
Benn bi Zuxruf.
Benn Laxqaaf.
Benn bi Laxqaaf. Macha Allah. Ban moo ñëw ci surat Araaf?
أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Ban moo ñëw ci Huud?
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار.
Ban moo ñëw ci suuratu Taaha?
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Ban moo ñëw ci Zuxruf?
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ban moo ñëw ci suuratul Ahqaaf?
إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر.
Macha Allah, takbir, takbir. Macha Allah, Sëñ Moustapha Touré.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين، ومولانا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا، اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا حليم، واعف عنا يا حليم.
Amiin.
واغفر لنا ذنوبنا يا رحمن يا رحيم. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن العظيم. اللهم ارفعنا بالقرآن الكريم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان.
آمين.
اللهم زينا بزينة القرآن.
آمين. ما شاء الله، الله أكبر، تكبير. ما شاء الله، الله Takbir.
Macha Allah, Serigne Moustapha Touré. Continuer, Serigne Moustapha. Njàng mi neex na lool. Doyalaguñ, continuer ba ci kanam. Wóoyaleen rek.
اللهم زينا بزينة القرآن. اللهم زينا بزينة القرآن. وأكرمنا بكرامة القرآن. وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن. وألبسنا بخلعة القرآن. وأدخلنا الجنة مع القرآن. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الجنة رفيقا، وإلى الخيرات كلها دليلا. وارحم آباءنا وأجدادنا، واغفر لنا لأمهاتنا، وأصلح ديننا ودنيانا، وشتت شمل أعدائنا، واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا، واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية، هدية واصلة إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وإلى أرواح مشايخنا، وإلى أرواح صاحب الخيرات والحسنات، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا قاضي الحاجات، يا دافع البليات، يا قاضي الحاجات، يا دافع البليات، يا مجيب الدعوات استجب دعاءنا، يا مجيب الدعوات استجب دعاءنا، يا مجيب الدعوات استجب دعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام على الآخرة وسلام على المؤمنين وسلام على المسلمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Jëlal.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.